Bokk ci quotidien sénégalais yi.
Jërëjëf Aba Sagna. Ñu daal di nag wax ci conseil des ministres bu mujj bi nag, kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal dina sàkku ci gouvernement bi ngir nag ñu daal di rek ci nu mu gën a gaawee taxawal ab politique boo xam te ni ñeel na lu jëm ci wàllum napp gi ci Sénégal. Loolu fii ak ñeexitalu at bi. Ba tax na nag ci loolee daal dinañu ci nag ñun porox ndollu dem nag gëstu ci lu jëm ci wàllu njaayum crevette yeeg yenn xeetu fruits de mer yi. Dañ ci ànd ak reportage Mamadou Dia ak Modou Diop.
Fii di Soumbédioune, benn la ci bërëb yi ci Ndakaaru yu nit ñi mën a amee meññeef yu tukkee ci géej gi. Fii saa su ne dañu leen di denc ci réfrigérateur yi.
Li mën a def bari na, ça dépend ci glace bi rek, li ngay def ci glace ni muy toll. Waaw, loolu la. Waaw, tane na def par rapport ak fan yee passé, xaw na tane moom. Tey am bees na, du gis ngeen ko nii, yi am bees na torop. Bi ñu doog a julli, bi ñu doog a jógee ci Tabaski, dara amul, métti woon na torop, mais fu mu ne nii moom ñu ngi sant moom.
Fii am naa fi gambaas numéro 0, am naa gambaas numéro 0, moo ngi nii. Am gambaas numéro 2, am numéro 3, am numéro 4, am numéro 5, par taille la quoi. Loolu tax ñu naan la gambaas numéro 0, am numéro 1, am numéro 2, am numéro 3. Waaw. Am naa tamit calamar, am na calamar, am na ses, am na crabe, am na pince crabe, am na langouste, am na cigale, am na moule, am na buuj, am na saacum. En général fruits de mer yëpp dañ koy jaay daal.
Marché Soumbédioune, ci poissonnerie yi wala sax yeneen grande surface, jigéen ñi di fa wutali ngir am ci meññeef yi. Ci marché local bi ci Ndakaaru, prix yiñ fi jaay ci détail mën a yéeg yenn saay ba kilo bi sax daal di yegg ci 1200.
Yii day cher nag, waaw.
Loolu moom mënul ñàkk ci moom, faw mu seer wala mu kii noonu, mais da ngay kii daal, ngay xool loo ci mën a am rek jënd ko, dem toog ba mu neex.
Waaw, en général prix yi fixé wul. Lu ñuy jaay day yéeg di wàcc. Te mun naa la jaayee 10 000 wala 9000 wala 8000 wala 7000, suuf mun naa la jaayee 6000. Ça dépend si bagage bi ni ñu koy jëndee ak ni ñu koy amee. Xam nga instant day chaque période prix day yéeg, day wàcc wala des fois mu manqué. Boo xoolee instant bi nii ci biir géej bi day taw, xam nga mool yi di bëri ñuy dem, looloo waral fruits de mer yi di manqué. Comprendre? Des fois tamit mun nañu mu ci biir géej mun nañu bañ a taw, ñu dem bañ a jàpp lu bëri. Bu ñu jàppee lu bëri nag, boo suñ la koy jaay, dañ la koy jaay lu xaw seer. Loolu mooy différence. Actuellement nii ga bu dee crevettes yi, gambaas yi, am na yuy jar 10 000, am na 9000, am na 8000, am na 7000. Bu dee crevettes yi, am na 6000, am na 4000, am na 3000. Ça dépend si taille bi quoi.
Gambaas bu dijj bi, waaw, boobu neex na. Dañ koy sote ba mu neex rek, nga def say crudité, ay affaire yooyu noonu, lekk ko. Togg méttiwul te kii na normal na tamit. Oh, bu la neexee nga baxal ko, bu la neexee nga sote ko par kii fii ay huile d'olive yooyu rek, nga def say kës ki ay kii nii rek, ay épices yooyu noonu.
Waaw, bëgg naa ko, mais juste nag crevette ak gambas ak calamar, sinon le reste moom, bu dee crevette, bu la neexee nga sauté ko, def ci sa sauce tomate, def spaghetti. Bu la neexee aussi, bu nekkee ceeb la, mën nga ko def ceebu jaga, nga def ko soosu jaga bi.
Waaw, dama koy togg, waa.
Lan nga ci taamu, crevette yi?
Yenn saa yi dama koy def sauce wala def ko beñe crevette. Yenn saa yi ma concentré noonu, daal di koy lakk. Dem rek moo ci mujj, buuj bi laa jël lakk ko, def samay lingoom. Xam nga tamit day ak nawet bi ñu nekk nii, sa gémmiñ day xaw a lewet, te yooyu day baax ci nawet bi daal.
Crevette waaw, day dem ci ceeb yàlla mu nekk paella nag, def ko ba mu baax.
Sénégalais, est-ce que du jën la ñu gën a bëgg?
Ah, ku nekk sa li nga bëgg rek. Am na ñu bëgg jën, am na ñu bëgg leneen tamit, mooy loolu.
Sénégalais yi ñoo gën a bëgg fruits de mer. Fruits de mer, gars yi bëgg nañ bu baax. Boo xoolee monde bi léegi daa évolué. Bu njëkkoon gars yi dañ doon jël rek ay crevettes nii, baxal ko rek wala saaf ko noonu. Mais léegi boo gisee fruits de mer yi di gën a dox, en général ay paella yi, xam nga Sénégalais yi daa bëgg paella. Paella yi nag moo waral fruits de mer yi muy gën a dox, muy gën a jar, parce que koo gis mu naan la paella laay togg. Te boo xoolee instant nii moom mooy tendance. Instant yi booy def xew wala booy dem màggal te yóbbaale woo defoo paella, dañuy naan yow kon tey defoo dara quoi. Ku nekk ak nag ce soir, am na ñoo xamante tamit bëgguñu ay fruits de mer, jën moo leen préféré. Affaire loolu kese la.
Meññeef yi ñuy woowee crustacé, muy crevette, gambas ak yeneen yu mel ni moom, bëriwul boo ko natteeg li nga xam ne moo di jën yi, rawatina yaboy bi. Waaye nag teewul ñu am dayo ci balance commerciale. Boo ko booleeg li ñu naan mollusque, dañuy représenter 20% valeur financière ci exportation halieutique yi, di meññeef yi jóge ci géej gi te ñu koy yóbbu ca bitim réew. Ay ndaw ñoo ciy liggéey. Ñoom dañu koy jënd, di ko xolli, defar ko ba mu rafet laataa ñu koy teg ci marché bi di ko jaay. Ñu daal di wutali marché Kermel bu Ndakaaru. Abdul Wahab moom importateur la. Meññeef yi daf leen di yóbbu bitim réew. Téléphone bi saa su ne ci nopp yi, carton yi mu defar ba mu noppi jëm ci réew yi ñu dendal.
Waaw, lii sous région bi la jëm quoi, moo ngi jëm côté Bamako, Mali, waaw. Fii fruits de mer yëpp am nañ ko fi presque. Am sooy xool ay langouste, ay camaron, langouste, gambas, waaw, loolu yëpp ñoo ngi am nañ ko fi quoi, waaw. Dañuy jaay en gros, dañuy jaay détail. Waaw, njëg yu xew xew la na de. En tout cas Kermel moom, bon, njëg yu xew la ñoo fi nekk, waaw. En tout cas lu nit andi rek da nga ko fi am quoi, parce que tolluwaayu réew mi fi mu toll la quoi. Waaw, dafa am ay période yoo xam ne moom day nekk ay période morte, dafa am ay période yoo xam ne moom day am quoi. Comme actuellement nii crevette xaw na, du ma ne am na quoi, mais ñoo ngi koy gis tuuti tuuti, mais dina dem ba benn instant boo xam ne parce que dina am repos biologique en mois d' octobre heure boobu tamit, xam nga dina, parce que actuellement nii demande bi tamit day ëpp offre bi, day xaw a am manquement tuuti quoi. Bon, sooy xool dafa am ay jën yoo xam ne jënu exportation la, comme par exemple sooy xool ay coof, ay dorade, ay rouget, ay rascasse. Bon, jën yooyu jën yu ñuy exporté en Europe la, mais aussi tamit Sénégal yi tamit dañ ciy consommé bu baax.
Balance bi lañu yóbbuwaat. Waaw. Sëñ Mbacke, à balance.
Waaw, bi mooy Cameroun, waaw. Xaar après ñu andi la yeneen produits yi nga xool. Bon, lii restaurant yi ñoo koy jël, yenn saa yi tamit ñiy def consommation personnelle lañ koy jël, mais surtout les grands restaurants moom dañ ciy jël lu bari quoi. Moom moo tudd Cameroun quoi, waaw. Kii c'est des turbots, yii ay turbot la, gars yi dañ koy jël aussi. Yii tamit ay sole la, sole longue, waaw.
Mu daal di am solo lool ci meññeef yi nga xam ne dañu koy dunde te ñu koy jaay ci marché bi. Nappkat yi nga xam ne ñoom crevette, gambas wala yu mel noonu ñi koy napp, di ñoo xam ne seen yoon nekkul ci jën yi, crevette wala gambas ak yeneen xeet yi ñuy dundee te mu nekk ci géej gi rek la ñuy toppatoo.
Mool yi napp jën, pêche artisanale, jën rek lay napp. Dafa am ñoo xam ne ba pêche industrielle, ñoom ñooy indi crevette, ay gambas yi ñuy jaay si hôtel yeeg yooyu. Mais beneen bi si topp mooy yiy jóge si dex yi, si bolong yi, mooy lu fa Fatick, Kaolack, ainsi de suite, Saint-Louis yooyu. Ñooñu yooyu ñoom ñooy mbaal yooyu. Dafa am ñoo xam ne spécialement pêche artisanale la ñuy def, mooy pêche à la ligne. Waaw, loolu moom dafa am. Am na ñoo xam ne fil à tourner la ñuy def, yooyu tam ne. Mais benn mool fii au niveau Dakar ba Saint-Louis, bu dul koo xamante ne xam nga lii xam ne mooy pêche, ku nekk ak li nga sa matière. Ñii la ñuy def lii la ñuy tukulóor yi ak séeréer yi, sama mbokk yi, ñun ñooy def mbaal si bolong yi, mbaal crevette. Mais pêche industrielle, ñoom ñooy indi crevette. Crevette yi nga gis ñuy def si carton yi, ñoom ñoo koy def.
Ñun dañ koy amee fii si géej gi. Waaw, dafa am ñu koy napp, dafa am ñu koy napp spécialement pour fruits de mer ak jën yi yëpp. Waaw, ku nekk am, ku nekk dafa am da nga yor say gaal. Gaal yi bu ñu indee tamit dafa am ñu ngi koy jaay, ñoo xamante ni ñooñ bu ñëwee seen gaal ñoom ñoo la ñuy jaay, après ñooñu indi ñu jaay.
Waaxu Sénégal yi nag daal di riche, am lu jéggi dayo ci ay meññeef yuñ ci gën a xam di crevette, gambas, langouste, crabe ak yeneen yu ñu xeetool. Mu di produit yoo xam ne am nañu solo lool ci waañ wi ci Sénégal. Am na sax bu ci siiw, mu di ceebu jën boo xam ne dafay am crevette. Crevette boobu nag ak yu mel ni moom, nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo koy wuti, yenn saa yi ñu dellu si loxoy neen.
Waaw, di kaaya lool, sonn ba dee, ndax ñoom mool géej la am. Su géej gi amul dara rek mooy ñoom sonn lañ. Mooy loolu, mooy daal war nañ leen a jàppale, jàppale waale mareyeurs yi tamit, jàppale ñuy jaay. Sénégal neex jëm ci kanam, loolu daal la ñu bëgg.
Sunu jamono boobu moteur amul, gaal yi barewul ni boobu. Fii yëpp doo fi woon ñu 10 gaal amu fi. Da ngay dem passé fii île de île bi ñëw Balaa 2 heures nga yëpp sa gaal jën ba mu fees, nga ñëw jaay mu neexit. Waaye fi bu toll léegi, gaal yi ñu ngi daw ay 10 kilomètres, 11 kilomètres, 20 kilomètres. Gisoo seen kees yu mag yi, dañuy dem ñeenti mën nu koo feesal, te dina daw ay 20 kilomètres sax di ñëw di fere ci essence loo xam ni ay 30 000, 40 000 ci essence. Te bu jëkkoon menn mbànn mi 10 000 francs sax ëpp na, da nga ciy jëtti ñaari yoon. Boobu jën yaa ngi ci biti, mais nag léegi géej gi dafa yàqu.
Moo li muy dundal si ay doomu aadama dafa bari, même les fonctionnaires. Jën ngay gën a mën a lekk ka yàpp. Boo ceebu jën Sénégal, boo nekkee Europe, boo nee ceebu jën, ñu ne la Sénégal. Kon jën bu demee ba raar fi, am na lu ko cause bu ko waral. Li mooy li ma doon wax léegi, bokk na si changement climatique, bokk na si mauvaise gestion, te état daf si war a taxaw. Mauvaise gestion bi moo war a taxaw. Pêche industrielle, ñu yemale bateau yi fa ñu war a yem. Pêcheur bi tamit xam ne lii bu ko defee moo koy gaañ, baaxul si ñun. Moo la lay wax léegi, nee na la pélagique bi amoon yebo yi ki mënatoo ko gis. Benn yebooy wala ñetti yebooy ñu ne la 1000 francs, kooku dafa metti si xol. Bokk na si la lii état war a taxaw xeex. Ministre bi, façon ministre bu nekk jaar na fu nekk, dem nañ, suñuy problème yëpp si tiroir lay mujjee.
Ñun moom, jafe-jafe yi ñu gën a jànkonteel mooy, bon, comme financement yi war a jógee ci comme waa DER yooyu. Ñun côté Kermel bi gisuñu suñu bopp à 100 % quoi. À côté boobu tamit ñii dañ ci am jafe-jafe quoi, parce que xam nga liggéey bi léegi dafa laaj trésorerie, te et puis yenn saa yi tamit gars yi dañuy jafanteeg jàkkoonteeg jafe-jafe trésorerie bu baax quoi.
Des fois produit day manqué quoi. Comme genre man ma am produit, man balaa may kontaan rek, avant may ñibbi si guddi gi ma am produit yëpp. Man su ma yeewoo ci laay gën a sawar. Mais même su ma jaayee bagage bi nii yëpp ba mu jeex tàkk, may ñibbi nii fanaanuma ak bagage si guddi gi, sama xel du dal, parce que man bëgguma client di ma commandé, man naan la amul wala xaar ba ci kanam, comprendre. Loolu tax man may bugg di am bagage bi.
Ñu wàcc ñi douane bi rek, ndax fu mu nekk nii fruits de mer balaa muy dugg ci marché bi dañ koy contrôler de, di xool ba xam légal na wala légalut. Sama càmmiñ yi nekk ci biir ñooy jaay fruits de mer yi. Wax dëgg Yàlla, seen lépp a baax, waaye client amul ci marché bi. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom doxut, ndax fruits de mer bi bu ñu sañoon tamit bis bi ñu koy indi, jour boobu dañ koy jaay, ndax fruits de mer mënu durer yenn temps yi ndax dafa tàng. Waaw, dëkk bi moom doxul te marché bi mooy loolu. Waaw, monsieur le président de Diomaye, bu ñu mënee dimbali rek, nañu dimbali rek, fi moom dara doxut.
Dayo secteur bi ci PIB bu Sénégal mu ngi toll ci 3,2 %. Donte sax nuru na lu xaw a xeebu, waaye teewul mu nekk pilier bu am solo ci secteur primaire bu Sénégal, rawatina nag bu ñu xoolee meññeef yooyu li ñuy génnee ci koppar. Teewul ba léegi jafe-jafe yi daal di bëri.
Ndax tamit fruits de mer dafa nekk fruit kii liggéey boo xam ne dafa laaj ay glace, dafa laaj loo xam ne dafa war a am client yoo xam ne dañ ko war a jënd vite fait, ndax mënuñ durer yenn temps yi, bu durer yenn temps yi day yàqu. Te fii marché Kermel du ñu jaay loo xam ne dafa fanaan wala ñu jaay loo xam ne day durer lu yàgg. Ñoom lu bees la ñuy jaay, macha Allah, lu bees tàq la ñuy jaay.
Waaw, mooy pour ñu jàppale ñu, pour bu ñu amoon fu ñuy def ay kii. Amuñu léegi produit bu ñëwee, ñun soit dañ koy yóbbu si congélateur wala nga jënd glace glacé ko. Mais bu ñu amoon ay kii fu ñu mën a, comme genre fu xam ne dafa mën a sedd, comme genre frigorifère xam ne dafa mën a sedd, suñ ko amoon moo ñu gënal. Xam nga fii instant bi léegi ci ay frigo la ñuy glacé, wala booy man dama yor ay congélateur suñu kër, damay obligé di yóbbu foofu di ko fa teg. Mais man su ma gënoon jege, maa xamante ni man bagage yi du ma sori, munoon fi am fu mu mun a stocké, man daf may arrangé.
Napp boobu nag dafa am solo ci koomu réew mi, ndax dana ci participer lu xaw a takku, mën nañ ko jàpp ba ci 4 %. Te la ca gën a neex sax mooy li ñi ci liggéey daanaka sorewuñ million. Ay nit yoo xam ne nii ci lañ gis seen bopp, ci la ñuy am seen revenu daal. Ndax diggante Mbour, Dakar ba Ndar, yooyu yëpp ba ca Casamance, yooyu yëpp dafay ay zones yoo xam ne nii nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp ci yëfi napp bi.
Waaw, mais xam nga secteur boo gis sooy ñëw di ci waxtaan, da ngay waxtaan ak ñi nekk ci secteur bi. Vraiment ministère bi moom su ñëwee ba waxtaan ak nit ñi moom au niveau du marché Kermel moom, heure bu ñu ñëwee dinañ ko orienté ba vraiment que ni Moom dina xam fu muy teg tànkam quoi. Waaw, parce que secteur moom il faut nga ñëw wax ak ñi nekk secteur bi, waaw, ñi ciy yëngu quoi, il faut nga ñëw wax ak ñoom.
Li naan woowoo ngoo daal atte génn ñaak géwël yi moo noonu daal. Xam naa ne nag bu fekkente ni ñoom ñun ñi nga xam ne ay anciens la ñu yàgg a dem ci géej, déggal nañu nu werante bañ a am, mën naa am géej gi dellu si. Waaye bu fekkee ne da ngay laaj, xam nga su ma waxee am na koo xam ne yor na mbaal, du dong sama wax danaa kii daf may yàqal. Am na koo xam ne day nuur di jam, du nangu sama wax, danaa def may yàqal. Boo tax fi mu ne mu mënta ni Yàlla képp moo ñuy mën a jàppale. Dellu géej gi dellu ko woon rek, waaye leneen pour dindi ko moom, xanaa gouvernement bu dëgër bopp moo ko mën a dindi, waaye fi ñu toll nii neexul a dindi de maa la wax lii.
Napp gi nekk ci 12 % ci secteur primaire bu Sénégal, buñ sukkandikoo ci chiffres yi nga xam ne ANSD moom moo ko joxe. Li nga xam ne moo fay jóge ni ay produits ñu koy yóbbu ci bitim réew nekk ci deuxième place ci produits yi nga xam ne ñooy génn ci Sénégal. Xaalis bu fay tukkee itam, bu ñu ko nattee, mu ngi toll ci 330 milliards at mu ne ci at yi ñu weesu. Li nag tax ba économiste bi di Meissa Babou moom jàpp ne war nañ ko gën a jox gëdd bi mu yellool.
Yàq gu rëy la goo xam ne nii il faut que état bi effectivement jóg def ci benn surveillance boo xam ne nii dana mën a tax écosystème bi, maanaam napp geeg géej gi daal, léeg-léeg sax ñu noppal leen, maanaam repos biologique yoo xam ne nii dana tax mu gën a ñoŋ, gën a ñoŋ, gën a baax, ndax chaîne de valeur bi, maanaam napp bi bala muy egg ca ak usines yaag géej yañ cay def ak bëri na loo xam ne nii dafa am solo ba nga xam ne secteur bu ñu war a protéger la.
Ñi koy napp nag yenn saay di ci xaabaabal, dem sax bay teg seeni mbaal ci yoo xam ne warul, yu nu mënoon a bàyyi ñu màgg ba ñu noppi. Nguur gi ak ay partenaire am di ci dafay jéego ngir saafara loole mu bokk ci li ñu naan repos biologique, may géej gi mu noppalu.
Fekk jën war a nen nga loo xam ne ay centaine de jën la, nga dóor ko bal jàpp ko. Boo duggee ci kër fekk jigéen ñi bii ñëpp nga rey leen, boo liggéey kuy jur? Kenn du jur. Noonu la ñuy def. Loolu nag moo li nga xam ne moo yàq géej gi.
Sénégal nag amay waax yoo xam ne li ci nekk ne meññeef jéggi na dayo, mu bokk ci ay crevettes, ay jën, langouste, gambas, ay crabe ak yeneen fruits de mer. Nguur gi bëgg a dooleel secteur bi, daal di koy gën a suqali ci plan sectoriel national bi nga xamante ne moom la ñu rëdd jëmale 2035. Ñu ne bëgg nañ ci 65 000 tonnes fileeg boobu ci meññeef yi nga xam ne ñooy jóge ci géej gi, naka noonu itam 10,000 ci ay xëy. Lii nag acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey ne mën na ne, waaye faaw ñu tàmbalee càmbar secteur bi, daal di koy jubanti ci anam wu xóot laataa ñu caa soobu.
Jaajëf Mamadou Dieng.